Sëñ Malick, ñëwal ci daakaande. Wax ni ñu koy jëfandikoo.
Daakaande rek muy li ma tàmbali woon sànq rek, ndax laa biir nañu ci diggante Sëñ Tuubaa, ci noonu mu ko waxee woon ci diggante daakaande rek ak biscuit, nga xam ne dem nañ ba science moom moo ñu dugg ci paj moom, nga xam ne garab gu mën doon nga jaxase ko ak daakaande bi rek mën naa ànd ak moom. Boo demee ci mbokk naar yi, soo xoolee wér gi Yàlla def ci ñoom, te boo xoolee ñoom ni ñuy lekkee, ñun lekkee wuñu noonu, waaye fonk buñ fonk daakaande bi rek moo tax ñu oyof. Da ngay gis ñu diis ci saayir, mais dañoo oyof. Li ko waral mooy lu ñuy lekk ba ci zirik bii dañuy tubb daakaande bi rek jaxase ko ci naanaan. Kon daakaande bi rek dem nañ ba nitu Yàlla moom lu mu la wax rek bàyyi ko xel. Tubaab yi tàngale yi ngay gis ñu koy liggéey muy past yi yëpp, daakaande bi rek, composant daakaande bi rek. Daakaande bi rek mooy garab goo xamante bi jëmmi daakaande bi daf lay dimbale ci raxas deret, te nit bu deretam saltee mënta wér. Deret tànk mi ngi tilim, nit ki mënta am wér, ndax ci lay luy sosu, ci lay tàmbalee sosu. Soo ko dee jëfandikoo tamit doo am li nga xamante ni mooy hémorroïde, doo koy am. Boo ragalee graisse gu bari, comme tey bu dee ne wàññi sa poids, da ngaa bari graisse trop trop, del jëfandikoo daakaande bi rek ak ndox mu tàng rek di ko boole moom. Waaw, dinaa ñëw ci ni ñu koy utiliser incha Allah. Su dee maanaam lii ñuy wooyee oom yi day metti, nga xam ne booy jóg di bës suuf si jóg, daakaande bi rek moo ci gën a gaaw. Bu dee tamit da ngay faral di am enzyme, daakaande bi rek. Bu dee tamit toogaay bi day metti lu yàgg, day jëfandikoo daakaande bi rek. Bu dee say nelaw day dagg-daggee te boo yeewoo doo nelawaat, day jëfandikoo daakaande bi rek. Li ngay lekk bu dul rees, day jëfandikoo daakaande bi rek. Bu dee sa butit dafa tilim, day jëfandikoo daakaande bi rek. Bu dee sa naq bi dafa tilim, day jëfandikoo daakaande bi rek. Bu dee sa bët yi tamit da ngay gis ne li muy tooy day bari, day jëfandikoo daakaande bi rek. Léegi ñu ñëw nag ci programme boo koy jëfandikoo te dara jotu la ak ki dara jot. Ki nga xam ne daf koy jël rek ngir alerte, day jël kudd gu ndaw, mooy kudd à café, mu dëbb. Bu amee sunguf su daakaande bi rek, sunguf si mu dëbb ko mokk, bu tàngalee kaas bi ba mu tàng ci ndox, suba teel balaa lekk dara, mu tubb ci ba mu fees, mu sotti ci, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba mu jaxasoo ndox mi, naan naan. Bu toogee 15 minutes mu doog a ndékki. Ki nga xam dara jotu ko da koy jëfandikoo nii. Bu demee ba wóor na ko reer moo des, diggante reer bi 30 minutes moo des, mu defaat même chose. Kooku mooy ki dara jotul. Ki dara jot nag te mu bëgg koo faj, bu ndékkee ba pare day jël comme kaas bi, kuddu bu ndaw, natt ba mu fees, mu sotti, yëngal ba mu seey, mu naan, day tàng. Bu añee mu defaat même chose, bu reeree mu defaat moom, ñetti yoon ci bis bi. Loolu ki lii ma tudd, ku ko ci faj ci façon bi mu koy fajoo mu daal dem naa dem ba ki nga xamante ni dafa amee cancer te tiit ci boppam, te cancer bi kat yàqu bi mu cër waaye tàmbali naa.